Ci réew mi, réew mi bu tàkkee, ñun ñëpp intérêt kenn, jàmm lañ bëgg ci réew mi. Kon ñi ngi ñaan président de la République Macky Sall mu xool bu baax a baax a baax a baax li nga xamante ne mooy situation bi, mu jàng ci, parce que nag ñu kenn amul kenn koo xam ne dafa éternel. Képp koo gis am na ab boo xam ne fa la commencé, fa la yem. Yaa ngi dégg? Moom nag Sénégal gisaluñu ko dara. Lépp loo xam ne luy privilège la, lépp loo xam ne luy teranga la, ñun peuple Sénégal defal nañ ko Macky Sall. Kon nañu delloo teranga loolu, mu xool li nga xamante ne mooy jàmm réew mi, xool stabilité réew mi, mu xool mu li ko desee, mu def ci jàmm, daa dem ci jàmm. Ousmane Sonko, ñu dem ci élection, bu ñu ko falee, ñu fal ko mu diriger. Loolu lañ bëgg. Dañu bàyyi provocation yi ñuy def ak intimidation yi, parce que nag ñun Macky Sall amul ak affaire ki nga xamante ne mooy Pastef wala Ousmane Sonko. Peuple la amal affaire. Peuple moo wax non. Quand peuple dit non, c'est non. Thomas Sankara dafa waxoon ne nous n'avons pas besoin d'un peuple vaincu, mais nous avons besoin d'un peuple convaincu. Ab peuple da nga koy convaincre, da nga koy liggéeyal ba mu gëm la, ba nangul. Waaye ab peuple kenn du ko not. Kon ñi ngi wax Macky Sall mu xoolaat bu baax a baax li ñu def. Ñi ngi lance appel la justice sénégalaise, suñu justice bi nga xamante ne moom rek lañ dese woon. Dernier li am ci justice bi jamono ji, ñun ñëpp gis nañ ko. Ku ko wax gis nga ko, ku ko waxul gis nga ko. Ñun nag appel bi ñu lance la justice bi mooy nañ tëddee njaaxaanaay te bàyyi yenn yi nga xamante ne Macky Sall mu leen ci dugal. Juge yëpp, ñun ñëpp am nañ seen liberté. Bu kenn bañ ku la affecté fu sori wala leneen, nañu xool dëgg, ñu wax dëgg. Ousmane Sonko.